Di ne du juumteem, waa cadastre ñoo juum ca terrain jox ko numéro bu moomul.
Jox ko numéro
Moom mu waxtaan ak waa ji ne ko Madiambal sax fay na waaja lu ëpp presque cinq fois terrain ba.
80 millions
Waa ji siisu bàyyi ba ñuy ñëw, xam nga rek ni mu demee.
Nañ ko raser.
Ñu nañ ko raser.
Fa la Mohamed Diagne nekk.
Ndax raser bi moom mënta woon ñàkk. Madiambal daal ne nag balaa ñee di ñëw di raser, man ma raser sama bopp ji. Ma xam fa la nekkoon ak soxnaam ak kii, xaaral ma ñëw ak bureau. Madiambal amoon na fa bureau ca immeuble ba. Boo ba ñuy raser, Mohamed mi ngi ca bëri.
Ma nga ma nekk.
Yaa nekk noonu.
Ah, yow tamit.
Léegi nag Madiambal ba tey ma xamaat rek ne Mohamed mii porté par plainte papa ji, xam nga yow wax nga benn partie 10 %. Mooy papa ji moo ko defal yëpp. Mohamed ku ne xam ne yow xam nga ko. Oto yi mu daan dawal. Oto yi mu yor.
CFAO lañ jënd benn bi.
Ay Range yoo xam ne ni dernier Modèle.
Maa wax lii. Ku nar a toroxal sa baay fekk ñu fi. Ñun dañuy jaamu Yàlla.
Ñun dañuy jaamu Yàlla rek ko continuer.
Déglul.
Siifal.
Léegi nag bañ tojee immeuble ba. Waa fu jabar ji dëkki woon?
Ma nga wiiraas immeuble ba, appartement am dégg naa 1 million 200 par mois. Ñu Fay ko at.
Ku ko fay? At lañ ko fay.
Ko fay.
Ku ko fay?
Ak
Bu kon pourtant yooyu yëpp man moo tax man dañ maa tënk rek.
Ay éléments Tënk la.
Ba tey nag ubbil naa Mohamed Diagne buntu.
Buntu.
Pour mu génn ci lii. Maanaam maa ngi toog nag di déglu comme ñi ngi gérer.
Waaw.
Ubbil naa buntu boo xam ne Caay-caay gii moom dina ci rocci loxoom.
Nañ noppi rek.
Dellu baalu àq baayam. Way wi nag dem na pare, mën nañ koo jàppe njuumte. Ñu xool bu continuer nag.
Yeneen dina génn.
Mafia bi tas.
Waaw, parce que mafia la nag.
Ku nekk xam lu ca waay doon. Li may wax rek, képp kuy def, nëbbutu di def, del julli ñaan Yàlla, Yàlla bu ci ngeer jot.
Ngeer.
Xanaa la ngay def bañ a nekk intérêt réew mi.
Ah, ngeer cuuraay dem.
Waaye bàyyi doom, yaay doom, loolu moom kenn du ko nangu ci réew mi. Kon na leer. Foofu la ñuy yem ci dossier.
Pour le moment.
Pour le moment fa la ñuy yemandi.
Yamadi.
Waaye li wér te wóor, Demba mii, man de dama koy digal en tant que sët ak maam. Man sama maam des fois ma digal ko. Maam Demba, ba nga yëgee ne Mohamed Diagne porte na plainte baayam te muy sab goro,
Man taxawaay nga ci am?
Waroo woon a bind poste bi naan sama yoon
Da nga waroon dem ba ci moom ne ko retiré plainte.
Xam maanaam da nga waroon ne coppet sab téléphone. Ne ko hee, lii bu mu jëm kaw.
Dëgg la.
Jar sax nga bind poste ne maa taxawoon ne Mohamed bokkul ci mbir mi, waaye du ma seetaan mukk, ànduma ci tey, ànduma ci ëllëg, te lii mu def maa ngi koy condamné, ndax dafa bokk ci man, sama goro.
Dëgg la.
Man de bu doon man nii laay def. Àpp ci dogoog yow nag.
Waaw, dëgg la.
Àdduna ak àllaaxira. Ndax ki gën a jege Mohamed nee na ma li ànduma ci tey, ànduma ci ëllëg, te maa ngi ni këram laa jëm.
Dëgg la.
Ndax tem ñu tuddaale ma ci. Ànduma ci tey, ànduma ci ëllëg. Ma ne ko man banaa ko. Ma ne ko ñoo nekkoon noonu Rëbës sekk jàmm ak salaam. Ma ne ko banaa ko. Mu ne ma dafa juum, xale la rek. Ma ne ko man mère, boo ma xasee soof, xale ak paa ci yem. Boo ma soofee soof nga ma rek. Ndax ay perte plainte baay ak dóori yaay ak dóori baay, man yi xaw ma ko. Ay saagay yaay ak saagay baay, man yi man dama du suñuy culture. Lii ay culture tubaab la. Nañ ko delloo ca tubaab ya. Kon ñii nan gone gi dafa soxla ndimbal. Mooy lan?
Waaw, dafa soxla ndimbal.
État du Sénégal topp na papaam ci lu mu deful. Kidnappé na leen, defuñu dara. Kon warul ñu wëlbatiku tooñ googu, ñu wëlbatiku di porter plainte seen papa. Bu ñëwee ci plainte bi nag, xam nga Bamba Cissé, ba Madiambal demee, te ngeen Madiambal nee na c'est am na ñu ci dàq sax, xaw ma ay commissaire ak ñu ci doon tëkku, xaw ma dàq nañ, xaw ma tëkku nañ leen.
Am kenn ko.
Mooy naqaram nag, ndax Bamba Cissé ba mu toon naqar du leen, maanaam yooyu yëpp du am. Sonko it am naqar ci li Madiambal wax. Ñun Wax nee na am na ci naqar lool.
Madiambal moo ko wax. Dëgg la, moo ko wax.
Et justice français tamit ne leen lii ngeen toppee Madiambal, indi leen lu leer.
Ah, 3 février, mardi bi. Ginnaaw.
Bu ngeen gàddoo plainte Mohamed Diagne ba yóbbu ko, français yi bu ñu liiree dossier bi dañ koy xotti, yam ca wax a bari, parce que état du Sénégal bu nee day topp Madiambal, topp yam koy topp def na fa tur Mohamed Diagne. Mais Mohamed Diagne bu nee moom affaire yi yoonam newu ci.
Yëgul.
Ba tey justice français xam nga la ñuy wax, mais lii nu mu demee nii, indil nañ ma weneen plainte boo xam état bi moo ko indil de, même état bi nee nañ daal xale bi ñu dugaloon ci biir kon danoo juum, bokku ca ba xale baa porté plainte.
Ñoom ñoo te état du Sénégal moo yóbbu yëf ya.
Dina leen laajaat tamit waa léegi leeral leen ma lu tax ngeen ne doom ji moom bokku ci ba mën a porté plainte baayam, ba ngeen gàddu ko yéen recevoir plainte bi, mën ma ko indilaat man état français bi. Jotagu leen ci Madiambal moom.
Seet leen beneen yoon.
Yëfu cuune rek la ñuy def.
Waaw, yëfu cuune, maanaam yëfu cuune la.
cuune rek Ñoom dañoo mënul xam.
Ñoom ñu ngi muccal Madiambal da xamuñu ko.
Oui.
C'est-à-dire que Maanaam Procureur réquisitoire am bi, Mohamed Diagne ngi ci biir.
xamuñ dara. dara dara.
Ba mu leer.
Mooy biñ demandé France pour ñu indi ko. Plainte bu bees bii, Mohamed Diagne dafa wane ni moom yoonam newu ci.
Donc dëgg loolu muy incohérence.
Incohérence.
Bu rëy.
Te Juge tubaab yi nag.
juge ma Madiambal. Ah, ñoom
bu ngeen leen jàng, ñoom foofu ñu ñoom dañoo faale président France. Dañ koy ubbi waat daan ne ah, Mohamed Diagne porte plainte, état du Sénégal recevoir, nee nañ nangam nangam, ñu ne leen mais ubbi waat weneen këyit bi.
Mohamed Diagne
ubbi fii daan ne Mohamed Diagne, procureur nee na dañ koy topp ci nangam nangam.
Ñu ne waaw.
Dañ koy taxañaat ne leen mais lii leeral leen ñu ko. Ngeen jëmaat 2029 te Madiambal du ñëw. Kon ba tey yéen a ngi sauvé Madiambal te yëgu leen ko ci acte yi. Plainte bi nag, ñi ko liir nag, plainte bi ak audition bi, ñi ko liir nee nañ ma am na yeneen incohérence yu gën a garaaw yii yoo xamut, mais man forme bi rek dama koy rejeter. Kon dossier Mohamed fii lañ ci yam.
Waaw, pour le moment.
Pour le moment. Waaye nag
ba leneen ñëw.
Bu leen fàtte bracelet Lat Diop bi. Mu ngi bëgg a yàgg.
Yàgg na.
Lat Diop, yéen a ngi ko doon toppee détournement de deniers publics, extorsion de fonds, xaw ma nan.
Waaw, yooyu.
Waaw, maanaam extorsion de fonds tamit moom dama bëgg yow mi dégg tubaab nga leeral ma ko.
Mooy maanaam ngeer.
Yow mi dégg français, man damaa déggul.
Maanaam ngeer.
Waaw.
Yaa ngi yor 10 000 francs nii sa loxo.
Waaw.
Soxla ko muy sa xaalis.
Waaw.
Ma ñëw doxee la ginnaaw, xoj la. Nangu sa xaalis dem.
Forcément.
Waaw.
Ñu ne extorsion de fonds, maanaam ñaata la jël ci Mohamed Dieng?
Waaw, da ko forcé nangu xaalisam.
8 milliards.
Waaw.
Mu bëgg mu leer de. Sénégal yéen may dégg. Nee nañ Lat Diop ci lii moom moo wax ci français. Ci wolof daa fekk Mohamed Dieng, xaw ma nag da koo bett, xaw ma da koo woo iri ko mu ñëw, mu nangu ci moom 8 milliards.
Mais ëpp na.
Ak reetaan lu ah déet, yow lii xoromu na di.
Torop.
Non, xorom moos.
Ah.
Non, xorom torop.
Ñu ne léegi juge bi recevoir déclaration, Mohamed Dieng porté wul plainte ba tey de.
Ba tey porté.
Dafa dénoncé.
Waaw.
Lat mi jël na 8 milliards ci man, noonu laa ko mën a tuddee. Léegi 8 milliards yi li ko juge bi waroon a laaj, nan la ko jëlee ci yow? Ak noo def ba am 8 milliards? 8 milliards du caaxaan, du kopparantu de. Noo def ba am 8 milliards yi ba Lat di ko jël? Balaa Lat a ñëw, loolu la ñu waroon lijjanti. Yooyu yëpp ñu jàpp Lat, indi ko, dugal ca kaso ba. Tëj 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 ba mu neex leen, Cour suprême ko fokkati seen loxo. Ñu ne ko moo même boo fokkatee bracelet bi dañ ko koy takkal. Ne ko dema toogaat. Te léegi Mohamed Dieng, maanaam yëpp gum ñu yëpp ñun Sénégal, xaalis bi nag dama jàpp ne ñoo ko moom xanaa.
Ah.
Parce que dugaloon nañ ci détournement de deniers publics, ay blanchiment de capitaux yooyu, après lañ ko la ko juge bi tëbal su ma juumut. Mais dama ne Mohamed Dieng fu mu jëlee 8 milliards